Assane, ñu dooree ko ak ca Chine. Président ànd ak kenn ci ay soxnaam demoon foofu la ca Chine, amal fa ak ngan. Gannaaw bu mu santee gërëm président bu Chine ci dalal geek def yëpp, signé nañ fa lu toll ci 10 accords, de 10 accords yoo xam ne daal incha Allah lépp dafay nekk ñeel ñaari réew yi, seen ay relation gën a dëgër.
Waaw, am na solo. Loolu moom ak sant Yàlla la, ndax siin gaa yi gis nañu ni seen liggéey gaaw na, te it dinañ ko teg si yoon. Ndax si gàttal rek, APS bi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom, bi ko tàmbalee Kees ba Touba, bi ko tàmbalee kii ba Mbuur, li fi siinwaay yi moom, sa carte boo ñëwee boo ko jubee rek day yëkkati ko. Jub dong mu yëkkati ko nga dem sa yoon.
Waaw, wax na dëgg.
Jub.
Bu chinois yi.
Waaw.
Xel woo mën a daw.
Waaw.
Xel woo mën a daw, Alaaji, bu teggi sa tànk.
Teggi sànq Bu lay seen di jóg.
Fo jot lay def. Ñii nag moom da ngay ñëw ba sës ko naan.
Da ngay génn naan nii mel na kuy fomp pare-brise.
Alaaji, yow loolu dalu la, waaye yow li ngay génn bari.
Nii rek.
Ci nga dëkk.
Nii kay lay def.
Nii ngay def. Chinois yi, xoolal, xel woo mën a ñëw doo leen laal. Bu dee am nga xaalis, vif lay def. Xel woo mën a am Bu la neexee accès vitesse.
Fa bala ngaa egg si dégg. Ah waaw, Man ñi jaaxal nañ.
Waaw, day jóg.
Teet day jóg. Ñii nag xool gaa yaa nga toog di xaar di jonguru, boo ñëwee ñoom ñoo koy jël defal la nii. Mu daal di jóg ñu joxaat la.
Bilaay, des fois am na pare-brise ñu mu yàq seen pare-brise. Parce que boo ñëwee ba sës ko.
Waaw, xam nga ne looloot wax dëgg Yàlla liggéey la bu kenn xamul liggéey bi
la. Ko laaj ak fa mu jëm.
Waaye baax na. Non, day wane seen efficacité rek, baax na.
Voilà, siin waay ba tey. Te foofu boo ñëwee dugg tey jii, sa carte manqué na 100 francs, ñun la da ngay fay 3000, ñoom tubaab yi.
Waaw.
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 Da ngay fay 3000.
Bu dee Chine yi la.
Bu dee kii moom foo toll da nga koy xam. Bu dee siin waay, carte bi boo ko roofee da lay wax li nekk, da nga koy xam. Saaru appareil la. Waaw, appareil bi 10 000 lay jar. Nga xam ne da nga koy taf, boo ñëwee carte da nga koy roof si biir appareil bi.
Nuy waale suñu waaje fa nekk ca kii ba.
Da ngay xam li ci nekk foo toll.
Da ngay xam li ci nekk. Kooku du jar dugg.
Nuy waale soppe ba nekk foofu ca sortie bu Touba bi.
Waaw, Sall ñu ngi koy siyaare baax a baax. Sall doomu bàyyi président Macky Sall la te da koy bañ. Waaye dañ ko koy wax. Bi bee nag hélas.
Waaw.
Maam léeg-léeg sax nga ñëw fay ba mu jàll te doo xam lu si ne, ndax seen appareil ba day gëmm. Appareil bi nga xam ñaata nga dese.
Aw xott la.
Day gëmm. Nga xam ne da ngay jàllaat ci beneen, ndekete manqué na 100 francs.
Aw xott la.
Ñun la kaay da ngay fay 3000 ndax yaa tardeel ñii sa ginnaaw. Ndax ñooñu ñëpp doo mën a arriéraat ñoom. Da ngay fay ñu yëkkatil la.
Kon lépp da ngay wane rek efficacité wu Chine.
Waaw, ñu yëkk siin nag moom foo toll da ngay xam ba xam war lii war na see demaat wala waruma see jàll. Boo ñëwee doo taxaw, da ngay ñëw rek mu jóg nga dem sa yoon, du am circulation. Kon Chine waa yooyu bu ñu leen taamoo, président ba dem fa, sunu xel dana dal ndax liñ fi defagun dal na xel te leer na. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm it ñi mu àndal, ndax ànd na ak président Serigne Boub.
Waaw.
Yaakaar naa boobu ba tey ña nga fa di xool accords yi ñu war a Non, ñoo ànd.
Dañoo ànd wala dañ faa daje? Ñu ànd, c'est bien.
Waaw, ñoo ànd di xool accords yi nga xamante ni ñoom lañ war a signé ak naka lañ war a Waaw, ma ngay liggéey moom.
Kon Serigne ma ngay dëggal la mu waxoon de. Day liggéey. Caaxaanu.
Ma nga ca ànd ak moom, ña ngay liggéey ak ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Karim moom Serigne Bassirou Mbacke Touba Xayra, moom it mi nga ànd ak moom. Xam nga kooku homme d'affaires la, ma nga ànd ak président Bassirou Diomaye Faye. Ndax it looloot dafa sedd xol, ndax tey jii bu tànnoon ku demee ni ñoom Serigne Boub ak ñoom ànd ak ñoom, mais tànnaan na ñeneen ñi nga xamante ay Serigne, ay kilifa yi diine lañ, ay Mbàkke Mbàkke, mais ay liggéeykat lañ.
Gaa yi taxaw fii ni nguur gi faalewuñ kilifa yi.
Ah, sëñ Abdou Karim di ànd na ak moom te bokk na ci accord yi nga xam ne ñu ngi koy xool bala ñu ko signé ak Sénégal. Tey ji président Bassirou Diomaye Faye mënoon naa dem signé ay accord.
Ñëw toog.
Ñëw toog, mais bu dee ànd ak ñoo xamante ni ñoo maîtriser affaire yi, xam ko, mun leen accord yi laa bëgg a signé, ñooñu saytu ko ba ni ko lii dañ koy signé, loolu lu ama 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 solo la. En tout cas daal gis nañ ni daal réew mi boole na ci waa réew mi. Waaw, kon ñu ngi ko si remercier bu baax a baax, ni wax ni siin waaye nañ ñëw te nañ xool bàyyi xel palaat yi ñu leen di tegal rek. Incha allahu rabbi, palaat yi ñuy lekk topp palaat yi rek nag, palaat yi moom, palaat yi may gis ci internet bi moom.
Palaat lan?
Palaat yi may gis ñoom chinois yi ñu koy lekk ci internet bi.
Mooy yi ma envoyé woon.
Non, yooyu du chinois yooyu, kii palaat yi hélas la. Hélas daa bëgg mbàq, moo tax ma koy am maay mbàq yi, waaye du ma
ñe mbàq yee fa mu jógee ca borom lañ ko jëlee di ko kii naan la.
Waaw, waaye hélas du ma Mbàq yi man.
Envoyé na ko Alaaji.
Kay boo tax ma bañ baax.
Nam jógee ca lañ ren di lañ ko jëlee di ko kii. Assane yónnee ma ko naan ma plateau sa hélas baa ngi.
Xoor lañ Assane.
Ah.
Ñooñu kay kenn xamul lii.
Waaw, ñooñu ay nit lañ. Ay nit lan lañ.
Ay nit lañ kay.
Ñoom mbàq yi niñ koy def, man ma gis mbàq yi, saa ma gisee mbàq rek ma naa am, waaye hélas mi bëgg mbàq.
La dégg li wax, hélas bi bëgg baax.
Moom waxoon na fi moom mbàq la bëgg.
Doo leeral.
Léegi kay am waaye naa ko mbàq yi nu mu maa tontu.
Non, ñooñu ni def mbaax gu ñur ñu jàpp yi lekk.
Ay mbëtt la ma doon envoyé, jékki-jékki dugg ci kii yooyu.
Non, mbëtt moom baax na moom.
Mais ñooñu mbëkk yi moom baax, mais ñee rëbb sax bu ñu jàppee dara.
Non, Alaaji, mbëtt il faut moom nga kii ko. Xam naa ne xam na ñuy def dañ.
Benn waay la ma envoyé, waa ji naan mbëtt ku koy lekk xaw ma doo def la.
Non, dafa baax.
Waaw. Feebar yu bari léegi.
Dinañ ko mas a togg, invité la.
Non, il faut ñu rëbbi de.
Non,
Dañ koy togg.
Non, dañuy dem rëbbi indi.
jarul ngeen di
Dañ koy rëbbi, toggulu ko, indi ko fii ñu lekk.
Non, dañ ko indi def ko frigidaire am, frigidaire am.
Non, baax na sax.
Da nga koy xam.
Frigidaire.
Non, du ci dugg moom. Mbëtt.
Doo ko xam.
Mët.
Da nga koy lekk ba pare.
De boo ko lekkee da nga bàyyi mbàq yi de.
Aywa. Jërëjëf Alaaji. Mi ngi noonu. Xam nga saa yi tey hors sujet bi mu defoon, lu tax mu bàyyi ko mu dem? Fi mu nekkoon dafa neex te loolu daf ñoo arrangé ñun ñëpp. Muy tubaab bi noggatu gi ñuy noggatu ci péage bi par rapport ak.
Ñu noggatu sonal nañ ñu trop.
Boo ko bàyyi wutoon ci hors sujet boobu sax du wax.
Waaw, non, baax na.
Dala doon delloo yëpp la doon delloo.
Waaw. Ba pare itam Alaaji, chinois yi gis nga ni ñu defaree.
Naan nga sa waay. Xam nga ni bés boo génnewut ci hors sujet boobu mu
Non. Joxal hélas lay wax. Joxal hélas lay wax pare ci. Te gis nga Alaaji, beneen bi mooy gis nga fii ba Thiès, gis nga tubaab bi ni ñu ko dagg-daggee yu soof yi ba nga xam ne mooy di embouteillage.
Waaw.
Ay 400 ay lu ne.
Mais soo xasee jël carte bi nag ba Touba, ay sortie rek lañ la génneel.
Foo wàcc fay.
Ay sortie rek, waaw, foo wàcc fay.
Feeg wàccoo doo laal pièce.
Mais loolu ci ngay xamee chinois yi ñoo ëpp xam-xam tubaab bi. Loolu nag xalaat son yi bu la. Président Diomaye dem na fa, bégg na ci dalal gi ak visite beeg teraanga ja, macha allah, am nañ fa 10 accords daal yu ñuy signé.
Waaw, macha allah, ñuy rafetlu dem ngi ca Chine parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam-xam jar na dem ba Chine. Kon wuti xam-xam jar na dem ba Chine. Te ba mu koy wax boobu defe naa ni Chine séentu wuñ ko woon fi mu yegg si.
Fatlabul ilm walaw bi Chine.
Waaw.
Waaw.
Xam nga Chine nag réew la moo xam ne ku jara copier la te jara bàyyi xel. Waaw. Parce que Chine, Assane, ni mu développé ci jamono yi nga xam ne moom la ñu toll dafa extraordinaire, dafa yéem àdduna. Ñoom chinois yi dañoo yéem àdduna. Kon copier ci ñoom ay mbir dafa baax. Xam nga man dama wax ne li nga doon expliquer sànq ci autoroute kii bi bi ñuy ñëw màggal gi day taw taw bu fort. Ñun bi ñu jógee Touba di ñëw fajar gi noonu, xam nga bi ñuy jógee sa kër mi ngi loolu, mi ngi commencé lii.
Waaw. Li ngeen départ 20 minutes rek mu taw.
Ci kii bi la tàmbalee di taw taw bu fort, autoroute bi yëpp da ko taw. Mais chinois yi ndox mi du dootaa,
Du taa.
Waaw, dara du fa taxaw.
ndox mi dara du taxaw, doo maanaam piw lay def.
Loolu xam-xam.
Mais biñ ñëwee ba dugg ci gaay yi ci la ndox mi commencé jay.
Tubaab yi. Mais loolu ko waral.
Nga gis ay poche yoo xamante ni bi boo maîtriser wul sa oto sax tem ndox mi sànni la.
Waaw.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw, loolu la.
Loolu dalay wan ne la xam-xam la. Donc lii ngeen ci dolli tamit leneen la. Léegi nag bu fekkente ne bi ñëw nañ ci président de la république mu dem Chine, loolu man xel mu dal laa ciy jëlee. Xam nga lu tax? Parce que chinois yi am na jéego yoo xamante ne bi bëgg nañ ko teg ci Afrique. Te it loolu day wane rek encore une fois liberté bi nga xamante ni bi am nga ko. Comprendre liggéey ak société chinois yi pour man tamit loolu lu baax la. Rawatina nag li nga xam ne moom nga wax nii, ànd ak ñi nga xamante bi ñooy ay investisseurs ak ay borom yi kii ak yooyu. Ñu ci mel ni ay ñoom Serigne Buub ak yooyu. Bu ko defee signé ay accord yoo xamante ni bi yu am solo la, yoo xamante ni dinañ amal solo réew mi. Te chinois yi tamit xam nañ lu raisonnable, xam nañ yenn yi nga xamante ni bi raisonnable nañ naka lañ ci mën a loolo. Donc génn bi génn bu am solo la. Donc dem Chine moom wax dëgg fa Yàlla génn la boo xamante ni bi am na solo. Waaw, donc ñu ngi xaarandi ngir ñu xam yëf yi fan lay kii ak yooyu. Mais daal Chine moom réew la moo xamante ne bi doon ak moom partenaire, doo ko réccu. Waaw. Te bon, bu fekkee ne ay ñu bëgg réew mi tamit signé nañu ay accord, dinañ di ngeen gis ni accord yoo xamante ni bi dina wuuteeg façon yi nga xamante ni bi moo fi doon am.
Dëgg la.
Waaw, loolu tamit lu am solo la.
Mën nañ leen jox connexion bi. Mën nañ leen a jox connexion bi ñu yore ko wala mënta ne bii ñuy connecté.
Connexion ba. Non, connexion dafa am opérateur bu mu àndal, Assane.
Ah, siin waaye mën nañ leen koo jox de.
Waaw, mais comme kii dafa am opérateur bu mu àndal boo xam ne
Opérateur bi xool nu mu def rek, bu fekkee mënuñu see def ak yërmande.
ñu jële fi opérateur.
Ah waaw, mënuñu ci def yërmande. Ñu ngi ñuy bëgg a rey. Waaw.
Est-ce que Chine opérateur bi newu fa?
Ah.
Opérateur ba.
Am nañ pexe.
Bii ba français yi.
Non, waa opérateur bi.
Français waaw.
Non, français.
Wala Chine seen bu yëfi bopp la ñu yor.
Waaw, français.
Lépp.
Seen français. Yow fi mu toll nii opérateur français yi rek kii waaja ngi leen doon bëgg a contourner.
Kan?
Mooy kiiw Moodu xam na kii affaire Elon Musk boobu. Xaw ma te nga xam ni kii connexion par satellite la.
Waaw.
Defe naa ni waroon na yegg si ay Sénégal gi.
Ah waaw.
Moodu.
Ay Afrique de l'Ouest nga xam ni da ngay ñëw rek kii.
Ah, loolu daa war a ñëw de.
Def say lool. Doo am branchement, doo am dara, te débit bi ñu lay jox mooy débit boobu moo ëpp doole débit bii la kii di jox.
Connexion ban Connexion la?
Waaw, loolu de moom baax na.
En tout cas connexion yi.
Yii de moom wax dëgg Yàlla. Maanaam connexion yi moom ñu ngi bëgg a rey Sénégal yi moom wax dëgg Yàlla.
Keroog débit débit bi moo gën a yombale ñii liñ lay joxee kii bi te moom débit bi mu lay jox moo ëpp doole bi, waaw.
Ok, nañ ko président nañ ko
Loolu boo ko yoroon nii, boo ko yoroon fii, buñ ko yoroon fii. du ñu am benn jafe-jafe ci
Ah, amu fi, ok.
Dina ñëw.
wàllu connexion.
Ah, loolu dina ñëw.
D'accord, mi ngi noonu. Moom mii sax su ma masaan dugg biroom di ko tooñ naan ko damay génn, damay tukki, naan ma boo bëggee dem, demal Chine.
Waaw, Chine.
Chine boo demee, soo demee am fa njariñ booy ñëw. Chine moom boo fa jëlewul dara, boo demee am expérience.
Li ñuy lekk ñoo ko tey, jigéen ñi Chine yi.
Li ñuy
Li ñuy lekk ñoo ko tey.
Li ñuy lekk mooy la.
Léegi gis ko si teg plateau spaghetti def si lu mat 30 nen mais ba mu jeex tàkk si TikTok bi.
30 nen.
Ñoom Yàlla wallaay da koy ëpp. Yàlla may na leen de.
Mais 30 nen am na ñuy lekk lu ko ëpp fii.
Non, waaye si waaye jigéen ñi laa wax, jigéen ñi. Non, ñooñu dañoo mën a lekk de. Dañoo wér.
Jërëjëf.